Asalaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, rawatina di leen jaajëfal. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Tey nag ñu daal di fas yéene ñëw ci seen gis-gis ki nga xam ne mooy Soxna Aïda Diallo, daal di génn ci bisu bëggante muy Saint-Valentin, daal di defaat li nga xam ne noonu lañ ko xamee woon rek, def woote bu rëy boobu, daal di waxati li nga xam ne nee na daa gént ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall ak la mu ko wax ca biir gént ga, daal di génnaat taamu bis bi nga xam ne mooy bisu bëggante, ndax xam naa ne jour boobu jour Saint-Valentin la, ñëpp a ngi doon pare ngir gisante ki ñu bëgg, waaye moom daa pare ngir gisante ki taalibeem. Kon ñu daal dem waxtaan ak nit ñi nan la ñu gisee sortie boobu nga xam ne Soxna Aïda génnaat na ko. Bi mu ko génnee, coow laa ngi mel ne ay ñëpp a ngi ciy commentaire, waaye nag ñun xam nga ne Infos Rewmi dañuy bëgg lépp leer, askan wi ak seeni gis-gis ak nit ñu ko gisee, rawatina dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Ñu fas yéenee dem waxtaan ak nit ñi nan la ñu gisee génn Soxna Aïda bi nga xam ne génne ko ci 24 le 14 février, jour Saint-Valentin. Kalidou sama cameraman topp ma ndànk rek, ñu daal dem waxtaan ak nit ñi ay coow.
Ah, loolu de moom daa doon loo xam ne daal maanaam mbir mi lu doy ne Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbiri caaxaan yooyu, jàpp naa ne kenn warut a jël bis yooyu sax di ko ci tudd. Waaw, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Tuubaa dane foo ma foluwu ma, te jàpp na ne tànk yooyu ci la Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk ba ni mu fi jógee ak njabootam gi yëpp. Kon bu ne dafa gént Cheikh Ibra ci jour yu mel noonu, day wax ak kiiw bakkanam rek lay waxee, waaye Maam Cheikh Ibrahima Fall gént ko du noonu. Waaw, Maam Cheikh Ibrahima Fall du ku ne koy gént. Waaw, surtout ci ku nekk ci ay caaxaan. Aïda Diallo daa nekk ci ay caaxaan. Waaw, nekku ci yoon. Waaw, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall, soxna Faat Fall Mëñik mas nay toggulu di yëngalu ak cin. Góor ay am na ay góor yàlla sax yu fa newoon, mi bi muy yëngalu ay cin, maanaam mu ne xanaa Faat Fall Mëñik newu fi. Faat Fall, soxna Faat Fall Mëñik bi mu jógee, cinam la loxo cin li loxoom la ci suuf, daal di yëngal cin la. Ca la ko waxee waxam jure joon ne ko damaa fekkul sëñ Bamba di seexal jigéen, waaye kon ma seexal la. Loolu la ko Cheikh Ibra wax, ne ko damaa fekkul sëñ Bamba di seexal jigéen, waaye kon ma seexal la. Xam nga kon loolu dafa tënk ko dèjà. Waaw, kon maanaam Aïda Diallo moom, man li ma ciy wax rek mooy ci ay caaxaan la nekk. Sëñ Mountakha moom li mu wax wax na ko. Waaw, moom comme que jëfewul ndigal li moom ca sën ba rek. Kon Aïda Diallo kon yaa jàpp naa ne sax ñun ñu koy wax sax dañ koy jéem a may bës, waaye moom mu ngi ca sën ba bu yàgg moom. Waaw.
Gis lu faral lu mel noonu di faral di am ci Sénégal, ñu di ko fi dégg moom ak ñeneen, ndaw ñi lu bëri, ndaw ñi ñoo leen di topp. Lan ngay wax ci ndaw ñi?
Waaw, ndaw yi moom comme que ñoom ay ndaw lan te ñoo war a sàmm diine ji ëllëg, war a sàmm avenir u Sénégal ëllëg. Kon ñoom ñoo war a gën a xam fi ñu teg seen tànk. Waaw, ndax du ñuy dof. Waaw, waaye jigéen moom xamewuñ ko lu toppee, waaye warut a topp ki waruñu koo topp. Waaw, jigéen dafa war a topp ci kilifa, am kilifa. Waaye ji maanaam lu amul lu sëñ Moussa Ka ne maanaam lu amul wéeru waaye yomb ba wax. Kon nag ñoom nan xam bu baax fi ñu wéeru. Waaw, ndax maanaam boo doonee ndaw war ngaa xool wasila bu woon wasila. Waaw, waxuñu wasila bu woon wasila sax dafa yombatut, waaye nag ko xool jigéen di ko topp xam ne jigéen moom mënut a doon wasila kenn. Waaw, jigéen moom bu doon mën naa doon wasila, kon ñu tànn ko muy jiite, waaye jigéen moom lépp lu xew dañ koy jiital. Waaw, loolu daal lan baaxoo xam ñun ci yoonu murid.
Sama gis-gis daal len la pour man, ndaw ñi daal, ndaw ñi ko topp, man d'abord loolu laay njëkk a laaj: dañoo réer wala mu leen dal? Bu dee Cheikh Béthio moo leen ñoroon, bàyyi na fi doomam pour man, te doom ji mën na sëkk lim doon, ndaxte sëñ Mountakha dégg ku nekk dégg na mu communiqué si moom, wan ne mooy Cheikh Béthio, te wane na ko te mën na lim doon. Aïda Diallo man damaa gisul benn lu waral daal ndaw ñi topp ko. Man daal lool d'abord man loolu laaj la bu may laaj yéen. Waaw, loolu daal moo doon sama xalaat yi li ngeen ma laaj nii.
Ñu gis jigéen taxawaayam ci lislaam, rawatina yoonu murit, ndax Serigne Touba amoon na njaboot gu jigéen, Maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na njaboot gu jigéen. Xëy na ràññeeku gi ñu war a ràññeeku bu nit ñi di leen topp sax xëy na fesul. Ñu gis jigéen goo xam ne dafa ñëw ci yoonu murit ne moom daal day taxawal yoonu boppam. Lan nga ci mën a wax ak jigéen taxawaayam ci yoonu murit?
Daal na ma yàlla jégal daal ci li may bëgg wax nii daal, mais man sama xalaat bopp mooy boo réeree réer nga. Mais man sama wax mooy bëri na ñoo xam si ne ñu koy sukkal di ko raamal di ko nuyu d'abord bu ñu jàngoon lislaam loolu sax waruñu ko def. Loolu du lislaam déglu ko te it du yoon. Ba pare benn bëri nañu góor ñu ko ci wër, na ma yàlla jéggal, ñu si bëri ndax dañ koo topp ngir Sëñ Saaliw wala dañ koo topp ngir Cheikh Béthio wala dañ koo xool taalam mu ni mel ni mu ko mbarmaawoo Ñu bari loolu moo leen bàyyi ci moom wala déet? Parce que daal affaire daal jaaxal na ma. Loolu daal jaaxal, loolu laa bëggoon laaj daal man d'abord. Parce que bari na góor ñoo xam ne si ne ñi ngi jàkkaarloo moom, bu ñu soñoon na ma Yàlla jéggal daal, moom doy na waar. Ah waaw.
Ñu gis li nga xam ne mooy jigéen baatam du jëm kaw, buy li xaam du jëm kaw, du jàng xasida. Ñu gis jigéen ñi foofu di jàng xasida ak li nga xam ne ndigal li Serigne Mountakha génne bu yàggul ne képp kuy murid rek ñaan na Yàlla nga bàyyi soppi saw yaram, rawatina teg greffage. Ce jour boobu noonu dafa mel ne dañu gis mu teg ay greffage, rawatina wujjam yi mu fa nekkandoo.
Non, moom bu fekkee dëgg ngeen bëgg dee, génn na ndigalul Cheikh Mountakha Bassir, parce que ku nekk dégg na sëñ Mountakha li mu wax ci biir màggal gu jubee, woo na ko wax ak moom ci yar ak teggin ak bëgg koo dimbale, mais gisul ndimbal. Te sëñ Mountakha mooy sëñ Touba. Li man daal li ma doon séntu ci moom gis ma ko ci moom, ndaxte mënoon naa liggéeyal Cheikh Béthio nu dul nii, mënoon naa topp ci ginnaaw sëñ Saliou Thioune liggéeyal Cheikh Béthio te du ko yàqal dara. Mais su bëggee xëcc meneen mbooloo jëm ne daal day génn weneen yoon wi, instant bii naal fa muy mujj mooy jël yoon boppam ci yoon murid. Man daal loolu laa gis. Waaw, loolu
mooy ñi nga xam ne ay say morom lañ su duggaguñ ci yoon woowu, amaana xalaat nañ ko, lan nga leen di wax?
Non, ñu xam seen bopp rek, xam ne bu la Serigne Touba ñoree, ñi Serigne Touba bàyyi ñu ngi fi, ay sëtam mu ngi fi, ay njabootam ngi fi, njabootu Cheikh Béthio ñu ngi fi. Bu dee Cheikh Béthio moo leen ñor dëgg la si ñoom, nañ dem topp Serigne Saliou Thioune. Man daal loolu laa gis, loolu mooy sama xalaat ci wax ji.
Waaw, bu dee kooku moom ab problème moom, man moom ba ma ca paree yàgg na, parce que nit moom man jàpp naa ne bu fekkee nekku ci lu war a nekk, non, man ëmma ci lu ma ci defar wala lu ma ci yàq. Pare naa ci depuis ba muy door a débuté laa ci pare woon. Waaw, ñun nag nu ñu toppee kilifa yi, ah, yomb na, nañ roy ci maam Cheikh comme ni toppee Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul rek moo fi nekk, amul la neen. Waaw, ñun moom ay taalibe la ñuy doon, moom lañ bëgg a doon, moom lañ ñaan Yàlla mu def ñu ko ñu doon ko. Te ñoo ngi ciy ñaan Yàlla itam mu doon ñu def ñu doon ay taalibe. Dëgg la nag, roy maam Cheikh Ibra Fall yombul, mais doon ko yombul, mais nañ ko roy comme ni mu toppee woon si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mag ñu baax ñi ñoo ngi fi ñëpp, buñ jëlee seeni buñ toppee seeni tànk, kon yaakaar naa ne loolu doon na lu yomb. Ñun Yàlla baax nañu, am nañu ay royuwaay. Ñun bu dee cadre murit, doo jullit sax laay wax, jullit, parce que murit nekku ne comme ñun taalibe Sëriñ Tuubaa dong la, képp ku di jullit jàpp na si murit ga nga bokk. Kon ñun am nañ ay royuwaay ak fànn foo dugg nag, kër goo dugg am nañ fa royuwaay, muy taalibe Sëriñ Tuubaa yi, muy beneen tariixa boo mën doon, am nañ ay royuwaay. Kon bon, kon xam nu ñuy defee, nu ñuy toppee kilifa yomb na. Ku bëgg a xam nooy toppee kilifa laa wax de, ku bëgg a topp mën nga ko, parce que boo ko mënut, boo ko jàngut, am nga royuwaay. Ah, ku ko bëggul nag, kooku moom mu ne su ko nuñ koy waxee, mënuñ laa orienté, parce que nit ki lu mu bëggul mënoo ko orienté moom noonu ko. Waaw.
Ñu gis ndaw ñi lu bëri lu mel noonu, ndaw ñi ñoo ciy sànku daal, ndaw ñi ñooy daw di ko toppi. Lan ngay wax yow nga xam ne xale nga, lan ngay wax sa moroomi ndaw ñi ci loolu?
Ah waaw, mais nag kaay de, ndaw ñi ñoo ngi yeewu de, parce que fi mu toll nii réer léegi mën naa ne jug na fi, même bu fekkee jàngoo, nu ñu koy waxee, dëgg la, seytaane bari na doole, mais boo defee gëstu tuuti, même boo jàngut, di nga yeewu ci côté lu baax. Boo xoolee jamono biñ toll nii, ndaw yi baax, jàpp naa ne mu ëpp ci bu njëkkoon, parce que man gis naa ne boo xooloon tey di seetaan comme programme yu bëree bëri, léegi ay ndaw ñoo ko yor, ay ndaw ñoo ko yor. Te macha Allah, nañ ñaan Yàlla ñu gën a jëm kanam, te saytaane suñu borom musal ñu ci rek, moom mooy li fi ne. Waaw, mais daal ndaw ñi daal vraiment ñu ngi góorgóorlu daal. Dëgg la nag, du xëy xëy ñëpp baax mu yombul, xam nag mën na nekk waaye mais yombul. Kon nag dañuy jéem a orienté wu rek chaque jour. Yow boo xëyee nekk ci looy orienté, boo gisee koo xam ne yaa ko tane, yaa ko sut, nga jëm ko orienté ba mel ne yow. Nee nag ma xamal ne lu baax du doy, lu baax moom du doy moom, bu kenn fii laa yem ci lu baax, déedéet. Waaye itam lu bon du tuuti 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 bañ xeebu, donte benn lu mu tuut tuut rek lu bon la, te lu bon du xeebu moom, waaw.
Maanaam jigéen ak lislaam de fii ci Sénégal, képp kuy jullit ak loo gàtt gàtt xam-xam, boo jàngul itam, li diine wax ci jigéen war nga koo dégg, ndax jigéen dafa am fu ko Yàlla yemloo. Jigéen bañ ne ko ba buy doo ko dégg mu nodd, buy julli sax du li xam mu jóg ci kaw, warta yëkkati ay xasida. Jigéen daa am fu mu war a yem, dañ ko war a yëlif. Waaw, loolu moom xam naa ko ci, dañ ko war a yëlif mu yem fa mu war a yem. Jamono ji nag fi mu nekk nii pëccxoo bi dafa bari ba lu waay jóg dugal ci biir, waaye lu bari ñu ciy dugal du lislaam. Lislaam moom fa mu yemloo jigéen ñëpp xam nañ ko, waaw.
Ñu gis lu mel noonu buy faral di am, dafa mel ne ndaw ñi ñoo ciy gën a daw wutali ko. Lan ngay wax ci ndaw ñi nga xam ne ñooy doog a door seen àdduna, xam ne lu bëri daf leen dese?
Dañoo xamut, yaruñ leen. Ku ci yar sa doom, jaarale ko fa nga ko war a jaarale, du dugg ci loolu. Jigéen ñi, xale yi dañ leen a war a yar, muy góor di jigéen.
Ba lu jóg riir rek nga dugg ca te xamoo fa nga jëm, lor sa bopp dong nga cey jëlee, waaw.
Suñu kilifa yi, suñu njiitu réew yeeg yooyu, ndax lu mel noonu waruñu ci jël ay matukaay ba mu jug fi, ndax dafa faral di bëri Sénégal torop torop torop?
Bu baax a baax, war nañ cee jóg kay, war nañ cee wax, parce que comme ñoom ñooy njiit, ñu topp seen kaw, te bu seen kàddu jógee dina fànq lu bari. War nañ cee wax wala ñu jox ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom ñu wax ci. Bu ko defee affaire bi mën a wàññeeku te nit ñi yar seen doom yi, jàngaloo leen diine. Mais xale boo xam ne bu feree rek nga yóbbu ko jardin d'enfant, bu fa jógee nga yóbbu ko ca école ba, du xam ci diinaam dara. Kooku bu jógee day rajo xuy dem rek, du xam lu mu war a def, waaw.
Saa gis-gis de mooy mën naa nekk, ndax gént moom, mën ngaa gént gis nit, fekk sax ka nga gis kañ la woon sax du moom. Mën ngaa amit nga gént gis koo xamante ni ka nga gis moom la. La nga des nag moom mooy Yàllaa xam, ndax bala ngaa wedd waxe nit da nga koy teg fu wér, foo xamante ni man nga na xalaat ne ka kii ka li mu wax wóor na ma amul yàqi ni gis ko. Waaye ginnaaw nag xam nga ne moom amul yàq, amoo yàqi ni mën a xam fu xam-xam fu gis-gisam toll, munoo weddi ay waxam. Man de noonu laa ko gisee.
Ñu gis ci jigéen ak jiite comme ni mu ñëwee woon Touba, Serigne Mountakha de na topp ci ndigal, bàyyi ay tere. Loolu ba tey dafa mel ne ñi ngi gis ba tey woote bi mi ngi gën di jëm di woote kilifteef. Lan nga ci wax?
Jigéen itam moom mënut a doon njiit, mënut a doon ab xalifa, ndax ca yonente ba fi mu ne kenn mus gis jigéen. Yonente bi moo fi gënoon, amoon ay doom, Fatimata bintu yonente bee ko jur, te mus nekk ne ab xalifa la. Bu doon looloo kon ba yonente bi nelawee ñu ne Fatimata bintu yaa fi toog, te taxul moo ko jur, waaye taxul ñu jox ko ko. Kon nag jigéen moom mënut a fexe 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 ba doon ab sëriñ, nekk njiit. Mën naa doon sëriñ nekk ñu ko jox addiya ndax baayam, waaye doon ab xalifa, ñun ñëpp muri ñëpp ñoo woon ñoo ci ginnaawam, jigéen mënu ko nekk. Moom jamono yàqu, ndax dañoo ne ci mujj jamono, lu neex waay wax, lu neex waay def. Loolu moom moo xew léegi, ndax bu njëkk baat daa amoon, bu nit waxee ñu ne kilifa ga wax ne kenn du ci teg dara. Léegi nag soo yorul xaalis, rafetoo na yow, loo wax dañ naan ay waxam tegul fenn. Moo tax ñu ne leen nag ci mujj jamono. Mujj jamono nag boo ci nekkee, bopp day féete suuf, tànk féete kaw.
Lan ngay dénkaan ndaw ñi nga xam ne bu loolu faral day am, ndaw ñi ñoo ciy jiitu, ñoo ciy ëpp daal? Lan ngay dénkaan ndaw ñi ci seen sàmm seen bopp, rawatina seen diine?
Xalaat topp seen i ndigale waajur, topp ndigale sëñ bi, dégg ndigal. Soo déggu bopp nag bu du dégg ndigal, barke du ca wàcc. Loolu dong laa leen di dénk.
Waaw, nit ku nekk moom, kenn ku la wax moom da nga jàpp lool rek, waaye dara amul moom duñ ko wax. Waaw, waaye ndaw ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw nee na ay ñoom moom mooy seen sëriñ, ñooñu moom contre naa loolu, ndax Sëñ Tuubaa amul benn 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 jigéen goo xamante ni taxawal na fi mu taxawoon ne tey jii ñii moom tey xalifa Sëñ Tuubaa ñu ne jigéen la, moom amul. Ilimaan it nekku jigéen. Kon moom li ñu jàpp ñun mooy Aïda Diallo taalibe la rek la war a doon, topp ci ginnaaw kilifa yi, ñu muy déglu ñuy wax ñu kii. Mën na nekk jëwriñ nag moom, waaye wut na mën a nekk nag naan nekk ay sëriñ ay di jébul ci moom ak ay loolu ay caaxaan la. Dégg nga, Sëñ Tuubaa fi ne moo fi ne. Waaw, Sëñ Tuubaa fi nekk moo fi nekk. Bu fekkee bëgg naa dem ca kanam wala fanam gudd, na topp li nga xam ne mooy yoonu murid yi, wala mu génn wut aw yoonu boppam, fekk bëgg naa gudd fan. Waaw.
Comme ni nga waxee ne bëgg naa gudd fan, ki nga xam ne moo doonoon sëriñam di Cheikh Béthio Thioune bàyyi fi ak njaboot ku mel ne Serigne Saliou Thioune, dem ba ne moom dafa tuddee boppam Serigne Saliou ndigal, comme moom ci ndigal la tënku, bàyyi ay tere. Ñu gis ki nga xam ne mooy Soxna Aïda, dafa mel ne loolu dafa des, ndax du benn du yoon bu Serigne Mountakha génn di ko àddu.
Waaw, ndigal moom bu ko waxee moom daanaka da ngaa waxee noonu rek. Waaye ndigal moom wax dëgg Yàlla, ku xam ne ni mooy Sëñ Tuubaa ñëw da waxale boppam na nangam nga nangam, kooku koy wax dëgg Yàlla, kooku nga bëttaat ko, nga wax mu bëttaat ko ba mu ne la dañuy sànni ci sën ba, kooku wax dëgg Yàlla kooku ndigal des na, kooku foofu ndigal amatu fi. Moom ndax xanaa li muy def mooy na tuub, jéem a xalaatal leneen lim ba ay rëcc rëccam jàll. Xam nga nit ki moom nga def ay rëcc rëcc, nga tuub ko, nga jéggalu ko, mu jàll. Suñu borom jéggal, ndax suñu borom moom dafa nekk teel buñ tooñee ñuy jéggalu. Waaw, mu ñu jéggal ñu. Kenn ku ne nag sa naa tooñ jéggalu nag ba ca delluwaat. Waaye tooñ ba noppi xëy defaat ci moom daanaka mu ngi mel ne defoo dara. Waaw.